Jaar naa la.
Delloo ziar si sama.
Naka coono yi?
Naa sant, alhamdulilah.
Ba léegi lu gars yi wax?
Ba léegi gars yi ñu ngi wax rek, mais déggooguñu quoi. Mais ñi ngi am yaakaar nag, parce que gars yi ñu ngi wax ay wax yu sori quoi, mais ñi ngi am yaakaar, incha Allah.
Ñu gis ne Double année bi da doon bëree deux combats jàpp trois fois. Jamono ji toogaay bi day yàgg. Double si yow la wala si ñan?
Non, du si ñun, mais nag lamb moo baaxoo noonu quoi. Xam nga changement dafa am ci lamb quoi. Su boo xoolee fi ñu daan toll di bëri trois combats, toll duñ foofu noonu. Léegi bu ñu bëri trois combats wala deux combats day xaw a jafe, parce que lamb la quoi. Lamb ji moo toll foofu, du si ñun kese, loolu du si mbëri, parce que am na niveau boo xam boo fa tollee rek, pour ngay bëri ay combats yu bëri ci saison bi du yomb. Peut-être bu bëree bëri di nga mën a bëri ñaar wala benn, comprendre nga? Waaw, mais bi ñu bëree ci saison bi lañ bëree. Xëy na combat bi ñu bëree, date bi moo yàggoon parce que Covid bi daal, mais ci saison bi lañ bëree. Mais ñu ngi am ay proposition aussi tamit yoo xam ne mi ngi sori quoi, mais nag sotteegul.
Ñaq jëriñu.
Ah.
Ñaq jëriñu.
Waaw, yëpp ay lamb la quoi, parce que ñu ñuy wax ay lamb quoi, xam nga. Mais xam nga lamb ji moom dafa toll boo xamante nii moom instant yii nii ñun teg nañ suñu bët feneen fu ay ñaq jariñu quoi.
Ñaq jëriñu mee na ba doon 21 combats yi.
Waaw, loolu moom, waaw, 21 combat moom bari na moom. Ñun moom wax dëgg Yàlla moom, 21 combat dafa guñ ko, xam nga. Mais champion la, daanaan la, mais am nañ leneen lu ñu gënal loolu quoi.
Mor Dia.
Yooyu yëpp ay lamb la, mais ñun xool nañ leneen lu ñu gënal loolu.
Mame Balla mais ma ngi seen nag.
Non, waaw, ñoom Mamba ñoo ñëpp dañuy xaar.
Kon Double fan la jëm?
Waaw, man sama bët maa ngi ko teg ci Moussa Ndoye, nañu ñu bëree.
Moussa Ndoye meen.
Waaw, wala Zarko mu ñëw ñu bëree.
Zarko mu ñëw remee lamb yow Double nag da ngay xaru de.
Non, Zarko mooy loolu. Zarko coussant bu neex la, brioche ak meew la. Moom moo dàq ci coussant yi, brioche ak meew.
Lu tax nga bëgg lu métti?
Non, mais yow lamb ji amul lu yomb yow.
Yow yaa nga jógee si koyen su ñu naan xaw ngaa dee, nga bëgg ñëwaat utaal lu gën a métti.
Lamb ji amul lu yomb. Ñu ngi fi tudd ni yëpp amul lu ci yomb, lépp a metti, mais lu metti góor lay dal. Waaw, moo tax xam nga amuñu leen loo am ñu ñoo te nekk mbër. Suñu demee bëgg lu yomb wala dara, dañuy bàyyi lamb ji dem xooli leneen lu gën a nooy. Te foog naa ni live bi moment yi ñu toll, même bu dul lamb sax, amul lu gën a amul lu nooy quoi pour man. Waaw, moo tax boo ci nekkee rek da nga ciy nekk, boo ci nekkatul nag nekkatoo ci. Mais lamb moom amul dara lu ci yomb. Noonu la demee.
Mais waaye Rebeuss ak Ndiaye Coker mën nañoo xaar nga tooyalaat ngemb ren.
Waaw, incha Allahu rabi, ñu si am yaakaar bu baax, ndax ñu am ay proposition yoo xamante ni tamit mooy li ma la wax rek, ñu ngi am yaakaar bu baax a baax parce que mu ngi avancé, kon ñu ngi am yaakaar mu sotti quoi.
Abdoulaye Ndiaye woo la wax la Jackson.
Non, Jackson kenn proposé wu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Amateur yi de bëgg nañ làmb jooju.
Waaw, mu ñu ngi fi pour mbër yëpp, mooy li ma la wax rek, ñu ngi fi pour mbër yëpp. Ñun duñu xeebuñu benn mbër. Képp ku ñu làmb boole ñu war a bëri, dañuy bëri, mais teg nañ suñu bët feneen furul ci mbër yooyu quoi.
Kontaan naa si yow.
Waaw.
Naka madame naa madame?
Waaw, mi ngi si jàmm.
Mi ngi si jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Aja maam, nuyu naa la.
Waaye ziar naa la Siteu.
Sañse nga de, ku la solal?
Waaw, tey gis nga mooy loolu gayen, tey xam nga rek mooy loolu gayen. Tey moom dama ala booga.
Bon.
Tey moom maag promoteur yi ñoo koy ñàkkante.
Waaw, ëppale yóbbu leen dara tey.
Waaye nag bu combat taxaw léeg-léeg nga xam ne lamb lamb rek laa def.
Lan moo waral loolu, combat yi xaw a raar, mbër lan la, lu xew?
Ah, gars yi dañoo bëgg mbër bu nekk situation. Ñun mbër yi duñu yënante jàmm, dañuy bëgg mbër bu nekk ci jafe-jafe. Mbër promoteur dañuy bëgg mbër boo xam ne mu ngi si am ay xat-xat. Abal ma fii 200 000, abal ma 500 000, ñu jox la. Tabaski jot wala tam xarit di jot wala yooyu ñu jox la. Instant bi alhamdulilah rabbil alamin, dama am xaalis, am doole di entraîné. Soo may jox combat da may fay lu ko jat du ko jar ba pare jox ma ne ma bu weer bii doo ko génn ma bëree. Li fi amoon amatu fi. Mame Balla moo taxaw Bercy di bëree, Canal di ko wane, TFM di ko bëree. Mame Balla moo fi dem ba ñu am borom top 5. Loolu moom bëre bi waxaale wuñ ko. Lu desoon jàppale bi, instant bi am nañ ko, am nañ xaalis, am nañ doole, ñu ngi entraîné. Na ma promoteur yi jox.
Double Moteur romb naa ko fee di la.
Romb na ma léegi léegi, kii dama interview, nee naa leen moom lim naa ko keroog. Bu bëggee ma may ko chance, maa ko bu coow lamb foofu. Li mu am si ndam amu ko.
Moom dalaa xeeb de, dane ah Mame Balla mag la, màgget la.
Waaye loolu waxi loolu waxam la rek. Bu ñu booloon entraînement mu xam.
Entraînement mee na.
Bu ñu booloon entraînement mu xam.
Boole biir
dañuy naan protéine di neewi rek. Maa leen ëpp doole, maa leen dàq entraînement, maa leen dàq.
Boole biir géew bi arène nationale, arbitre soufflé na, Mame Balla.
Ma weer ko.
Yow mi.
Billaahi ma weer ko. Bu ko weddee na ko jël, amul adversaire na ma jël.
Amul adversaire.
Maa ko dàq bëree.
Jackson pare nga pour may ko.
Non, waxuma ay waxu Jackson, du moteur.
Ak kan?
Ambulance bu Thiès.
Ambulance men.
Modou Anta. Mojja ma ca Yoff. Tapet ba ca Yoff, ñooñu laa bëgg. Wala Moussa Ndoye ñëw ma may ko revanche.
Tapet Modja. Waaw, loolu leer na. Yaa Moussa Ndoye nga mayal ko revanche.
Maa ko njëkk a jox defet. Modou Anta. Maa daan Moussa Ndoye, Moussa Ndoye daan ko. Ambulance bu Thiès maa ko amee dem machine amee dem daan ko. Waaye loolu tax ma leen laaj sax, man damaa ñàkk fayda sax, maa ne bu coow sama xel dafa dal, nañ ñëw ma defaral leen.
Loolu kese moo fi indi si làmb ji.
Kontaan naa si yow.
Alhamdulilah, yàlla yàlla def jàmm.
Jaajëf.
Jaajëf si.
Aywa Youssou, baat ak tontu la. Double Moteur laa jógee, mu yàq ko lu nekk. Moom nag mu ngi nii. Kon yaakaar naa ne lu ñu lëmbe lëmbe lu ñuy wax amut fi. Mbër, maa lay siyaar.
Waaw, maa lay fay.
Naka coono yi?
Sant bu baax, alhamdulilah kay.
Fa la Double teg mu ne tapet nga?
Tapet la, lu mu nekk tapet. Moom mooy tapet.
Moom mooy tapet.
Waaw. Xam nga ne man du ma dellu avance. Man sama laam moo gën a neex taxawal si arène bi. Waaw. Man du ma dellu avance, sama laam moo gën a neex taxawal si avance si làmb ji.
Kon fan la teg mu ne tapet nga, ragal nga?
Waaw, xam nga tey lekk sa ceeb, xam nga bu niin naan sa ataaya, ñëw stade ni ma tapet la, daa yomb. Mais billahi wallahi taala, ba jël sama avance ay seconde ma daan ko, ay seconde.
Ay seconde ko daan Double Moteur.
Double Moteur mënu bëre, mënu xeex. Amul doole moo ma daan, amul xam-xam moo ma daan.
Foo teg loolu?
Dama xam amul doole bi, amul xam-xam bi, mënul bëre. Su ma ko jàpp ay seconde ma daan ko. Musuma wax dara di si dellu ginnaaw. Ni ma la ko waxee nii nekk lu ma tiim mii moo tax ma koy wax. Yàlla xam na ne bu jëlee sama avance ay seconde laa koy daan.
À part sa combat bi ba léegi, lan la promoteur yi wax?
Waaw, gars yi si ñoom lay yàqoo rek. Si gars yi lay yàqoo, gars yi ñi nga yàq tonnerre yi nga yàq yëpp dox nañ ko ba ak moom. Ñu yàqoo si ñoom.
Comme ñan ñooy?
Double Moteur yàqoo na si moom, Thiat yàqoo na si moom, Modou yàqoo na si moom, xam nga. Booy jaam nga mi ah. Ñàkk jaruñu yàqoo na si moom. Ambulance bu Thiès yàqoo na si moom.
Laay goota nag boo tax boole.
Non, laay goota moom merci quoi. Laay goota na jéem a prouvé, jéem a bëre. Comprendre nga? Ñëw bëre Dakar mooy loolu noonu.
Gamou Gueye.
Gamou Gueye de champion, ñun ñëpp nañ bëre suñu biir. Man fan laa ma boole ma bëre ak moom. Gamou Gueye rek, ñeneen ak ñeneen ñëpp laa ma boole ñu bëre ak ñoom. Parce que ay adversaire am. Waaw, man a Gamou Gueye lamb la, man a Sokh lamb la, Sokh kii Franc ko daan lamb la. Comprendre nga?
Kon daal am nañ yaakaar bu déggoo amee mën ngaa tooylaat xaftaan.
Waaw, man loolu suba suba pare naa chaque jour. Amul ku may bàyyi xel, man sama combat du méttiwul. Man du ma laaj lu métti, du ma laaj lu seer, mooy loolu noonu. Dara lu ma dara. Su ma ànd ak am ñaar du ma tàmm dara. Mame Balla top 5 waaw, lamb la rek, ñëpp ay combat la. Ñëpp ay combat la.
Mame Balla top 5 loo ci wax?
Waaw, lamb ñun ñëpp lamb la rek, bu lamb boolee rek, yaa ngi dégg, ñu bëre. Maa ngi di déglu am ak Laxaat Njaay ama. Heure bu lamb boole rek ñu bëre ñoom.
Moom nee na xale bu yaru rek te pour pare na pour may la sens.
Waaw, xale bu yaru la, xale bu yaru waaw. Ñu moom mooy loolu.
Yaru woo.
Waaw, yaru na waaw.
Kontaan naa si yow.
Kontaan naa jaay waay.
Boy Dakar, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Naka coono yi?
Waaw, sant yàlla, alhamdulilah.
Ana promoteur lu ñu wax wala lu mbëri wax wala lu Boy Dakar wax?
Waaw, mbëri kay ñoo bëgg a yàq affaire yi. Mbëri dootuñu jël combat yoo xamante ne combat soog la. Léegi dañoo bëgg lu nooy. Loolu moo tax ba léegi aw ma combat parce que.
Yéen mbëri ñoo bëgg lu nooy ko.
Ku si mel ni Onde le Fou, ah, dafa bëgg lu nooy. Saa waay kii nii nu mu tëddee Malo Seras dafa laaj xaalis bu bëri, xam nga, ak yeneen i mbër Coins tamit war na ñëw ñu bëre. Waaw, Double Moteur war na ñëw ñu bëre. Instant nii dafa jot pour ma bëre si kaw quoi. Waaw, Kéwél war na ñëw ñu bëre. Ñoo ñëpp war nañ ñëw ñu bëre, ñu ñoo mend xaalis suñu biir. Waaw, instant dafa jot quoi.
Dafa jot pour nga bëre ak ñoom.
Waaw, dafa jot pour ma bëre ak ñoom. Bu ñu xool sama tudd yaay ba tax na duñ ma jël. Waaw, dañuy liggéey. Ñun wóolu nañ suñu bopp, nañu jël ñu bëre. Waaw.
Tuutaay bi jarul xool parce que palmarès bi riis na, macha Allah.
Voilà, parce que tey jii nii gars yu bëri nañu wax ah Boy Dakar lii wala Boy Dakar lee, te affaire bi demee wut noonu. Tey jii nii nga liggéey, affaire bi nekk sa yaram moo gën nga naan ab ay garab, ay comprimé yoo xamante ne da lay tardé ci làmb. Waaw, ñun meluñ ñun dañuy entraîné bu baax. Waaw, di sant sama père Jaxate nga xamante ne moo nekk sama wet di ma soutenir ak Aïdara Mbacke Niass. Waaw, di sant sama staff bi yëpp ñoo xam ne ñoo may soutenir chaque jour. Waaw.
Kontaan na. Sakal, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay.
Foo réer Sakal avant tout, yaa ngi Sénégal wala yaa ngi Europe?
Waaw, maa ngi Sénégal nag. Xam nga, maa ngi Sénégal daal. Instant yi nag dama nekkoon ci ay quelques jafe-jafe rek. Mooy problème mu nerf sciatique sama yaram quoi. Waaw, loolu tax ngeen gëj maa gis.
Daa am lu doon sentir sa yaram.
Waaw, problème mu nerf sciatique moo ma daloon, moo tax ngeen gëj maa gis. Waaw.
Ñenn ñi jàppoon ma sax jàpp naa da ngaa bàyyi bëre.
Waaw, gars yi bëri loolu lañ jàpp ah. Mais xam nga tamit làmb dafa ànd ak wér-gu-yaram. Soo amul wér-gu-yaram mënoo ko def. Waaw. Ah, bi ñu amee gàllankoor nag, yàlla dogal na ne faju nañ ba am ci yaakaar daal. Waaw, bu fekkee ne yàlla, bu fekkee ne am nañ taawu bëriwaat, dinañ sëggaat bu soobee yàlla.
Sëggaat bi da ngay mayaat xale yoo xamante ni prouvé nañ sa gannaaw sens.
Ah non, fii moom maye chance daanaka amatu fi, parce que mbër yëpp ay champion lañ léegi. Parce que booy boo xamante ne buy bëri day mobiliser, ñëpp xam ko, moo am talent, su jógee seen ko jóg. Wax dëgg yàlla, fi mu toll nii amatul maye chance, koo bëri da ngaa war a bëri ak moom. Lamb léegi ñëpp ay morom lañ de.
Waaw.
Ban année nga gëj ci làmb ak kañ nga mujjoon a bëreel?
Non, gëj naa si nag parce que toog naa lu mat ay 5 ans yoo xamante ne jaaruma sax ci stade bi di ko seetaan làmb. Ay 5 ans yoo xamante ne jaaruma ci làmb ji di seetaan.
Di seetaan làmb.
Di seetaan bëre, waaw. Gëj naa bëre moom, wax dëgg Yàlla.
Mais daal bëgg nga tooy la xaftaan bi comme que tane nga léegi.
Non, waaw, mais dama am lu may xaar rek tuuti, réglage bu ndaw rek, incha Allah.
Kontaan naa si.
Waaw, su ma dee diw suba sama rakk la, Modou Baye Fall, ñu koy wax Modou Baye Fall. Waaw, ma koy ñaanal tamit su ne bi mu jëm Yàlla defal ko si ndam. Wax dëgg Yàlla sama rakk la, sama rakk ju ma déggal la te borom baax la. Am naa yaakaar lu mu dugg daal incha Allah Yàlla na ko sottal. Waaw, te ñoo ngi si ginnaawam bu baax bu soobee Yàlla. Suba damaa bëgg yéen tamit ngeen ñëw jàpp ci affaire bi.
Lutte TV ngi ne moom mooy def direct bi, ñun ñooy résumé si suuf yenn yi.
Waaw, yéen moom wax dëgg Yàlla chaque jour maa ngi leen di seetaan parce que wax dëgg Yàlla yéen ngi def seen liggéey ni ngeen ko war a defee. Te seen kii bi maa ngi leen di ñaanal mu nekk site bu am doole ba Sénégal yëpp teg seen bët ak àdduna bi yëpp sax. Waaw, yéen daal ay borom baax ngeen, maa ngi seen ginnaaw.
Kontaan naa.
Waaw, jaajëf fii la.
Baye Mandiaye numéro 2.
Waaw, noonu la demee, nice.
Ba nga bëree ba léegi Baye Mandiaye déggaatuñ dara nu mu demee.
Waaw, gars yi ñu ngi wax problème adversaire rek.
Mais mbër yëpp ko si wax mu la problème adversaire Baye Mandiaye.
Gars yi dañuy daw rek si tey, xam nga nu mu demee, gars yi bëgguñu jàmbaar, yow xam nga nu mu demee sax. Billaay, xam nga ne Baye Mandiaye du ñeexu ñebe kenn. Moo tax yee gars yi dañ koy daw dem di jëli ji ay paa. Man su ma bëggoon bëre jël naa paa bu yàgg, mais soxlawu ma benn paa, samay morom laay bëre, loolu moom fi bàyyi nii.
Yan adversaire lañ la proposé ñu ru?
Non, bëri na, mais nag duñ tudd tur quoi tant que sotteegul, mais ñu ngi proposé ay adversaire yu bëri, mais gëm naa ne du yàgg dara, fii ak fan yii rek dina am lu taxaw incha Allah.
Combat der nga bëgg daal, combat wax ne day dee.
Combat jànk, combat xale, combat dër, combat boo xam ñëpp dañ naan Baye Mandiaye mënu see génn. Yee ma wane sam bopp, combat boobu laa soxla, soxlawu mu benn paa, barke alxuraan. Siteu su ma ñëwaatee fii ci la ñuy xam man maay kan.
Ñu doo ko xam que yaay ak yaay kan.
Waaw, surtout jéeri ngoone bi maa loobe Samba ku lu métti seng ndaat faale commandant ma tëx bàyyi sam maam Siteu doomu géwél pire laa.
Bàyyi lu ngay wax.
Su ma fi ñëwaatee lépp dina leer.
Kontaan naa si yow.
Ñëw fare.
Boy Sadio, nuyu naa la.
Maa lay fay, Siteu.
Yaana dimanche bi nga fi mujjoon arène nationale ñëw yëngal.
Waaw, di sant Yàlla rek, dolli santaat Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla Yàlla guddal fanam, di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, di la nuyu yow tamit, di nuyu képp kuy bëggee Boy Sadio.
Keroog de nu nga def stade bi, lu tax Boy Sadio ñëw rek si biir lamb ji rek mënta toog, day daw foo ko fekk day soulagé wu?
Waaw, man nii laa mel, man naturel nii laa mel, yow xam nga ma, man aw ma pression wu làmb, combattant laa, dama gëm combat, te combat dafa am gañ, am perte, am match nul, am lépp. Kon boo ñëwee yow da ngay jiital gañe rek, leneen lu la Yàlla may na nga xam ne lii la la Yàlla may.
Ana gars yi lu ñu waxaat?
Waaw, gars yi ñu ngi wax bu baax, mais man maa am ñu ma bëgg a bëreel.
Yow yaa am ñu nga bëgg a bëre par rapport ak ñun lay wax.
Waaw.
Ñoo bëgg.
Ku ci mel ne Nandi Fall, ku ci mel ne Double Moteur, ku ci mel ne Mambala top 5, ku ci mel ni Tafa Mbër, ñooñu buñ ñëwee ma bëreeg ñoom. Waaw, mais bëreetuma ak yeneen booy parce que mënu ma jeexal booy. Waaw, mënu ma jeexal booy, ñooñu kuñ ma ci jox ma bëreeg moom.
Ñooñu daal nga bëgg a bëre.
Ñooñu laa bëgg a bëreel.
Nañ la ak promoteur yi proposé.
Am na benn mbër buñ ma proposé, mais ko xaw ma ko sax, moo tax man noppalu ci daal, soriwu ma ci.
Entraînement jamono ji da ngaa bàyyi waat mu sedd wala yaa ngi waat?
Lundi bi ma daanee, lundi damaa dem contact yi. Waaw, bi ma daanee dimanche, lundi damaa dem contact yi.
Est-ce que xam nga ne foo nga teg sa tànk boo ko bàyyiwul yëmbal mu neex mu naqari yaa fay mbër ma?
Waaw, Fass Mbao.
Fass Mbao yëmbal. Lu ma lay wax lu leer la, Fass Mbao yëmbal, taxawaay ba nga am, gëm-gëm gu nga am si làmb jamono ji amul kenn ku koy yeewoo ku am si làmb. Mental boobu est-ce que yaa ngi koy doxee, xam ne ëllëg war na leen mën a indil dara biir yëmbal?
Dama ko gëm, dama ko gëm, parce que fi ma jugee ba yegg si fii, non, gëm-gëm rek moo ma fi indi.
Te ba ngay jóg ñu naan Boy Sadio ñëpp kenn gëmu la woon. Nga dem ba dernier moment bi ñii di la commencé wuyu.
Man bi may jug si làmb, sama yaay moo ma gëmoon ak buur géwél sama doomu ndey, ñaar ñooñu rek ñoo amoon ngëm-ngëm ci man. Barke alxuraan, dama naan toog di jooy, buur na ma gëmal rek, nit ñi kenn du leen woo, ñooy ñëwal seen bopp.
Da ngay jëf ñu wuyu.
Da ngay jëf ñu wuyu si la. Ma gëm loolu, ànd ak moom ci loolu, ñu ànd di liggéey ci loolu, te biñ ko defee Yàlla won nañu résultat. Kon lépp rek mbiru suñ borom la, ñuy dolli santaat Yàlla bu baax ci loolu, ndax du suñu mën-mën, Yàlla rek moo ñu ko jox, moo ñu ko jagleel.
Sa diggante ak Koyen sa saa booy bëree muy sonn si yow, lan la relation bi? Ay bokk ngeen wala bokk écurie bi la?
Kooku sama deret la, kooku sama lépp la. Ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, di wax gars yi nañ ko jël nag, Quench nañ ko jël mu bëre, dafa bokk si làmb, barke alxuraan, te mu ngi denc lu bees soo xam ne bis bu ko génnee ci làmb ji gars yi am soxla, billaahi wallaahi.
Kontaan naa si yow.
Yee Siteu, yow tamit kontaan si yow, barke alxuraan. Siteu, yow taalibe nga, barki leeru alxuraan, taalibe nga te da ngaa gëm sa bopp, da ngaa gëm li ngay def.
Fu ne ngay demal lamb te lamb fayagu la. Fu ne yaa ngi fay demal lamb te lamb fayagu la. Ñaari salaamaaleykum. Waaye nag sant Yàlla, ma lay ñaanal nag Yàlla mi am mën, Yàlla mi am kattan, Yàlla na la Yàlla kattanal ba nga am sa télé boobu, télé boo xam ne àdduna bi ñëpp a koy dégg, ba bu ñu defee ay combat international sax da ngay bokk si ñuy dem. Yàlla na la ko Yàlla defal. Jaay si.
Kontaan.
Kontaan si.